Salut chers internautes, di amaat mbégte, contentement comme niñ koy waxee saay su ne, di leen dalal ci seen biir site bi ngeen taamu di Seneweb TV, seneweb.com. Ñu dalal ci ndaanaan ki nga xam ne nag moom it ndaanaan la ci mim réew, kenn dootu ko présenté ci. Kooku kan la? Kenn rek la, muy ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim Mbaye, géwalu Sëñ Fallou. Moom nag lañ daal di dalal tey fii ci marché HLM. Dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoog mbokk internet yi, ñu daal di jublu ci waxtaan bi. Sëñ Khadim, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Nabou, sama jigéen, ci dalal bi nga ma dalal, di am mbégte ak kontante ci jàkkaarloo waat ak yow, ndax yow yaakaar naa ni saa yu nu jàkkaarloo rek njëriñ feeñ. Di sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, gërëm Serigne Touba Seexul Xadim. Ak fu mag mu baax nekk rek, ñu ngi la fay fekk di la jox loxo, di la wax ne la géwalu Serigne Fallou ngi nuyoo ak yéen fii ci HLM. Wax nga dëgg. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
D'accord, sëñ Khadim, gannaaw nag bi ñu gisee jamono yi nag nga daal di enchaîner single yu bari, ndax nee naa la gis nañu nga woy Samuel Sarr, gis nañu nga daal di woy ki nga xam ne moo di Soxna Faat Sidi Mbacke, gis nañ nga daal di woy ki nga xam ne moo di Awa Diop. Ñooñu ñëpp nga daal di woy. Samuel Sarr déjà, lan mooy sa relation ak moom ba tax nga fental ko woy wi?
Waa, relation bu yàgg, relation boo xam ni mën naa laa wax ne la su ma doon wax fi mu jóge sax fi laay fanaan. Muy sama xarit, di koo xam ni kenn dootu ko laajte fii ci réew mi ci def lu baax ak social ak bitim réew, di koo xam ni li sëñ Saliou soxna Fat Jaxate yaakaaram ja bëggoon ci nit ñi mi ngi ci, waaye di koo xam ni jëf te Yàlla taxit mooy jikkoom. Ba ma àndeek moom ak léegi muy bëgg a yàgg, te lépp loo xam ni wax naa ko ci moom rek wala ma seede ko ci moom sax, matuma ci seede, waaye bi ma ko bëggee nag ba wuutale ko ak ñëpp, delloo na ma ko. Soxna na bu koy toppati na la gestu, gestu na ma ba ma xam ni gestu na ma.
Samuel Sarr.
Samuel Mohamed Sarr.
Ci woy wu rëy bi nga ko woy.
Waaw, way yu moo mujj. Xam nga nit dalay topp, di la teral, di la teral ba xamatoo nooy def ak moom. Bu dee sunu genre yi la. Lii sunu liggéey mooy ñu delloo leen njukkal, mais loolu taxul ma di ko delloo njukkal. Loolu moo mujj bi may teral booba xamul ne sax waykat laa wala waxkat laa.
Lan moo tax sa woy nga taamu ci def traditionnel?
Waaw, parce que traditionnel laa doon. Te sama maam Théâtre national Daniel Sorano la nekkoon. Woyu fu ma sa riis rek bokk nañ ci ñi ko def, accompagner ko. Dinaa def tamit tradi moderne, dinaa def tamit yeneen musique yi nga xam ne ànd na ak traditionnel wala méngoowul ak traditionnel, mais traditionnel day sama base, ndax dañ ni ngéwël te man ngéwël laa doon. Sama maam yëpp ay géwël lan. Maam ju ma am woy nga buur, daan nga ànd ak dammel, daan nga ànd ak kii, ay nit ñu am barke ñoo xam ne bu ñu see boo leen séenee rek xam ne ñii ay géwël lan.
Kan mooy say maam?
Waaw, Alaaji Matar Mbay sama maam, Daniel Théâtre national Daniel Sorano la nekkoon. Aya bimbam bu xaar mbay ma jaaga sama maam Alaaji Matar Mbay, Dun Njaay Rose Balla Naar Mbeng V5 Fay, ndaanaan yooyu ñoom ñoo ko accompagné. Ku mel ne ma jooju ñing ci maam nelaw na Kumba maa daan Njaay Kumba Mbay ma joojo yooyu ñoom ñoo ko fent way yu am way yu yàgg yooyu. Ay sooda maam ma Fall seexu naa maami sëñ Mbàkke soxna loo yooyu nag ñoom ñoo ko doon def boobu.
Sa diggantee ki ndem si Yàlla joojee di Awa Diop, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñu gis ne saay su ne rek foo waxee tudd nga ko, waaye it foo taxawee rek daal di tudd jëmm joojee. Lan mooy sa relation ak moom?
Waaw, relation bu am solo, relation wu yaay ak doom, relation wu bu naturel, relation wu koo xam ne bi mu may bëgg di ma topp, bi mu may bëgg di ma jàppale, bi mu may bëgg di ma wane, boobu awma tur ci li may def. Boobu bu ma yeboo ma ni kenn xamuma. Ànd na ma ak moom ay yoonu yoon dem palais. Ànd na ma ak moom ay yoonu yoon ci auto fonction yooyu ko président maître Abdoulaye Wade jox. Lu mu ma sa joxee rek maag moom ñoo ko ànd. Waaw, kooku daal soxna Nabou moom mooy.
Xol bi tooy na.
Duma ko sax eggali ndax damaa yàgg ak moom.
Xol bi tooy na.
Damaa yàgg ak moom. Waaye maa ngi lay xamal ni daal.
Massa, xol bi tooy na. Mouhamed na dañoo laal nag foo xam ne nag dafa sori ci xolam, muy madame le ministre Awa Diop mi nga xam ne nag mooy borom Rufisque, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana, muy koo xam ne nag nitam la woon, di am di jàmmam bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu noonu, parce que comme point boobu dafay sensible trop ci yow, gis nañu nga woyaat beneen kilifa, nga woyaat soxna Fat Sidi Mbacke. Buñ nee soxna Fat Sidi, xel yëpp day dem ci sëñ Abdou Lahad. Buñ nee soxna Fat Sidi Mbacke, jamono ji nag mooy soxnay Sëriñ Xafoor. Lan ngay wax ci jëmm joojee?
Waaw, sama sëriñ, sama xarit, soxna maam Faatimu sëriñ Sidi Abdoulaat, doomi sëñ Sidi, sëriñ Sidi, sëñ Abdoulaat, sëñ Bamba.
Yaakaar naa ni ku bëgg sëñ Bamba rek war ngaa mën a bëgg maam Faati. Ndax sëñ Sidee jur, sëñ Sidee ko jur, te sëñ Sidé sëñ Abdou Lahat ko jur. Ñu dénk ko sëriñ Xafoor mu sëñ Moustapha mu sëriñ Massamba. Ñoom ñaar ñu bokk lépp. Te ci benn côté tamit sëñ Xafoor di waajuram. Ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Massamba ak sëñ bu mag bi ñoo bokk baay. Sama relation ak soxna Faati di lu naturel. Ma defal ko way wii, ànd ak moom itam dem fu ne. Moom itam muy nit ku Yàlla baaxal, Mbàkke yaaram.
Jamono ji ñuy waajal màggal sëñ Abdou Lahad le 24.
Ñu ngi ko ci ziar bu baax, di waaj màggal gi, ndax sëñ Abdou Lahad taalibe yëpp a ko sopp. Su bisam dikkee, fu murit nekk wala fu taalibe ne wala fu jullit ne, da ngay sawar ci dem Touba wala ñi koy defee fii, ku mel ni Fatou Sidi moomu, ñu bari dañuy bëgg di dem ci wetam di fa toog, di àndandoo ak moom màggal gi. Sëñ Abdou Lahad ca ñàkk caaxaan yi nag, ca sëñ Abdou Lahad ca fulla ja, nga xam ne lépp lu mu mës a bëgg ñu def ko Touba ci yokkali ko, bu ko daan def da ngay xam ne kii doomi sëñ Bamba.
Dëgg la.
Kooku la bisam ñëw.
Sëñ Khadim, jamono ji est-ce que mën nañu xam ñaata single nga daal di génnee ak tamit ñaata clip vidéo nga daal di def?
Waaw, clip vidéo yi moom actuellement maa ngi ak ñeenti clip ci marché bi.
D'accord.
Single yi nag moom bëri na. Parce que am nañu single boo xam ni def nañu ko te mu nekk nii ci marché bi. Muy Adja Awa Diop Kesseur mi nga tudd léegi, rendre hommage. Damaa tëdd ba guddi, benn nit woo ma, ma ne waaw, mu ni ma damaa bëgg a doon sa xarit. Ma ne ko ah, mu ne ma ndax yow xam naa ni su ma xaritoog yow, bis bu ma demee ba nekkatuma fi, sama tur du fay. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma ci Awa Diop laa la gisee ba bëgg la, moo tax ma def la xarit. Keroog bi ma woyee Awa Diop, kooku moo ma teral. Mu ne man maa lay may. Ndax da ngaa séntuwul ci wayu ku la teral, moo tax nga def ko. Comme séntuwoo ko ci nag, man maa lay teral. Ndaw waa jooju mi ngi ma gisee Màkka ren ji, ca Kaaba ga lan doon tawaaf. May dox ba dajeeg moom, mu ne ma maa lay may. Ndax Awa Diop. Te bi may woowee Awa Diop may taxul woon. Ndax bi muy dund lu ne may na ma ko. May li ci nga xam nga soxna na bu Sénégal dañoo yaakaar ne may xaalis rek moo ci war. May am na lu dàq xaalis. May ma sa yitte, may ma sa ngor, may ma sa jom, may ma ouverture boo xam ne tëju ba yow ma xëyam moo gën xaalis. Waaw, loolu moo dàq xaalis. Xaalis day jeex, l'argent après.
À quand l'album nag? Parce que gars yi ñu ngi laajte sëñ Khadim mu ngi leen di tëmbal ay vidéo, mu ngi leen di tëmbal ay clip. Album bi nag kañ la koy waajal?
Waaw, album bi nag moom ñu ngi woon ci marché bi, ndax Youssou Dieng fu mu toll mi ngi ciy wax. Mais nag single yi am na ci yoo xam ne man maa ko def ak sama bopp.
Ñu koy nuyu de passage, Youssou Dieng sama nijaay.
Yu ci bëri man maa ko def ak sama bopp. Looloo waral album bi tamit, comme man maa koy def te nekk na lu nit ñi bëgg. Te réew yi ma jot a dem yëpp loolu laa fa yóbbu, exposé ko fa ba nu bëgg ko. Te man defe woon naa ni sénégalais yi sax demeewul noonu ci man. Mais nag awma seen fay. Sénégal, bitim réew, toujours boo leen déggee rek sëñ Xaadim kañ nga ñuy indil xalam gi, kañ nga ñuy ñëw defal si soirée boo xam ne gala xewaare de gala lay doon. Moo tax album bi daal ñi ngi koy togg, yàkkamtiwuñ ko bu paree.
Mais ci sa biir wax yaa ngi naan single yi bari nañ, man maa koy defal sama bopp, maanaam amoo kenn ku lay jàppale ci clip yi ngay def ak single yi ngay génne ak yooyu?
Non, déedéet, su ma bëggoon ku ma ci jàppale sax mën naa koo am, mais xam nga liggéey moom defee ko sa sago daf cee baax. Ndax tey bu la ko nit doon def loo wala mu la ciy jàppale, mën naa am fa mu bëgg nga xool fa ngay xool, fa mu bëgg nga yem fa fa ngay yem, waxtu wi mu bëgg nga jug fa nga ci ngay jug. Te man dama bëgg lu may liggéey ma liggéeyee ko ak liberté. Lu may liggéey ma liggéeyee ko ak sama nit ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, seen dërëm, seen ñaar dërëm ak sama juróom, man ma boole ko. Ñu def ko, bu ko defee mu aw yoon. Looloo tax manaan la man kese maa koy def. Mosuma seet nag benn label nag. Waaw.
Ci biir loolu ñu gis ki nga xam ne nag moom moo di sëñ Khadim, gannaaw nag single yu bari yi nga xam ne mu ngi koy génnee, clip yi nice yooyu, macha Allah, yu mucc ayib, ak ñooñu nga xam ne way na leen ci, mosuñu gis sëñ Khadim daal di woote benn bërëb pour daje fa ak ay fansam. Lan moo waral li nu mel? Dafa ñemewul am déet, wala moyens yi ñoo ko permettre, wala lan la? Dañoo bëggoon xam rek info ci loolu.
Ah, soxna na bu nag xandeer bu demee géej tukkiwul, dafa ñibbi. Ndegam ña ca warandoo ñoo daanu ca teen ba ma sa ca cetal ping ba. Yi war a mën a tax yu woote yëpp nag am naa ko.
Dëgg la.
Ndax woote lii tax ñu di ko def.
Dëgg la.
Yaakaar naa mooy ami soppe.
Dëgg la.
Yaakaar naa mooy ami géer.
Dëgg la.
Yaakaar naa mooy ami xarit.
Dëgg la.
Yaakaar naa mooy am ñu la bëgg, sopp la te Yàlla tax, foo leen woo ñu ñëw. Te loolu même su ma wootewul ndaje, sama ay xarit ñi ngi koy def ak man.
Dëgg la.
Waaye nag maa ngi am bis bu rëy boo xam ne maa ngi koy séentu. Ndax woote day ñor. Woote da ngay bàyyi ba xam ne lii soo ko wootee ñu wuy si la ci nga def ko. Woote it ak moment bi nga koy defee, ak bërëb ba nga koy defee ak waxtu wi.
Ba nga commencé ba léegi na moment bi war na mën a jot, sëñ Xaadim nag.
Waaw, ba ma commencé ba léegi, xam nga man daan naa woote sax, mais Daaw ma ko yaatal.
Wala ñemee Rek Sorano.
Non, Grand Théâtre nag, xam nga boo dee woote sax lien bi ñëpp jël bu fa dem. Waaw, fi mu ne nii Grand Théâtre duñ ci xam ku ñeme. Déedéet.
Ndax la?
Parce que Grand Théâtre bu feesee nga am ndam. Su feesul doo am ndam.
Waaw.
Kon duñ ci xam ku ñeme.
Ah déet, bu feesulee kay dañuy xam ne nag fi sa doole fii la toll.
Xam nga osé du da ngay yem Grand Théâtre. Am na ñoo xam dañ fi bàyyi Grand Théâtre dem ba Paris ñu wootee fa.
Waaw, mais balaa ngay dem Paris foog nga janoog say fans yi nekk Ndakaaru.
Mën nga say fans, mën nga leen a fekk France, mën nga leen a fekk Amérique, mën nga leen a fekk fu ne. Ndax ci biir réew mi bëri nañu fi woote ñoo xam ne osé nañu te danoo ñeme. Te duñ dem Grand Théâtre. Yaa ngi gis soirée de gala yi léegi ñu koy yóbbu ay King Fahd. Nit ñaa ngi koy yóbbu Radisson. Te foofu saal yi fa nekk ak Grand Théâtre amul wuute. Nit ñaa ngi dem ba fu mel ni Sorano di fa def Grand Théâtre.
Am na wuute kat, place yi bokkuñu.
Waaw, wuute bi bëri na. Parce que Grand Théâtre sax mën nañ cee xam ak ku amul fit, mën nañ cee xam sa doole ak lu dul sa doole.
sa doole
Mais boo gëmee li ngay def, mën ko, wóolu sa bopp, yaakaar naa war ngaa mën a dem sax ba ci espace boo xam ne moo ëpp Grand Théâtre, nga éménage defal ko ba mu baax, nga woo fa say fan.
Def fa dina gala bu mu
Yow daal na nga xam ne ñii ngay woo ñoom bëgg nañ la.
Yow ñeme nga loolu?
Weesu na, man ñeme naa dem fa Grand Théâtre. Na man nag moom dama ànd ak sëñ Fallou nag.
D'accord.
Ku ànd ak moom doo ragal dara.
D'accord, nga nekk ci milieu boo xam ne dafa doy waar, di milieu showbiz, di milieu boo xam ne lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis tamit. Nan ngay dundee ci biir milieu boobu ak naka nga gisee milieu boobu?
Waaw, milieu bu doy waar la. Milieu la boo xam ni gëm Yàlla baax na ci, waaye di sédd sa borom foo toll tamit baax na ci. Li ma waxoon maag Bekkaay Mbay, maa ngi koy nuyu, Alaaji Bekkaay Mbay, sama mbokk moom, sama xarit boobu. Li ma ko ni woon, am na ñoo xam ne du leen neex def, am na ñoo xam ne du leen neex wax. Soxna na bu dul woon ak lu nu neex def, lu nu neex wax, kon réew mi dina neex lool.
Dëgg la.
Waaye boo amee looy rus, am jomb jomb, du lépp ngay def.
Dëgg la.
Mais fii ñu nekk nii ci milieu bi moom, soxna Nabou, Metti na lool, te itam doomu aadama yi ñu ngi fàtte seen borom.
Doy na waar de.
Soxna Nabou, xanaa xamoon lu way jënde sa borom, sa borom a ko gën.
Dëgg la.
Te am na yoo xam ne dara jaru ko. Xëccoo bi ñuy def nii ak yii ñuy def nii, yàqalante bi surtout nag, soxna Nabou, yàqalante bi, nangu sa géeru moroom, ah, liggéey sa nawle, yooyu baaxul. Man dama koy dégg. Mais bu fekkee amee na noonu, baaxul. Déedéet, baaxul.
Mën na ñàkk ci milieu bi.
Mën naa ñàkk parce que ku ne sa wërsëg ngay jël.
Dëgg la.
Nit mënta gaaw gaaw tànk ba jël wërsëgu nawleem. Ak loo mën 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 nekkal ku dàqa way ci Afrique ak li ko wër, da ngay jël sa wërsëg rek, keneen jël wërsëgam.
Mu jeex tàkk.
Waale ngi tëgg, Youssou Ndour a ngi tëgg, Sidi Diop a ngi fi, ah, pourtant Kéba Seck a ngi nii ak Tarba. Te fekkoon nañ fi seen ay nawle, seen ay yaay yuy way. Te ñooñu bi ñu fi nekkee seen wërsëg lan doon jël. Ku ne am nga ku la sopp koo xam ne boo wootee mu ñëw. Jarul ñaaw.
Jarul ñaaw.
Jaru ko di.
Sëñ Xaadim, ànd léegi noo ko gisee?
Ah, man de su ma doon choisir sax nag léegi du ma ànd ak kenn. Man géwal laa nag, te géwal ànd ak mbooloo ko jik. Mais daal ni ma gisee àndandoo yi, gisuma ci xarit. Sama papa nee na àndandoo du man ñett. Foo fekk kuy lim ay xaritam muy bëgg a mat 10 rek, ragal ko. Xarit moom bu dëggoo ba dëggu, ñett lay doon, ñi ci des ñëpp àndandoo la. Waaw, man daal borom bikit bii nga ma fekk Madina bikit sama xarit la, àddina bépp seede nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw, man daal loolu man mën naa koo wax. Fallou Galas Lo mu sëriñ Abo Baraka, surtout Njuga Maram bi demoon xomaag, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ku mel ni Mansour Sow bu sëñ Bassirou Abdou Khadre, sama xarit la.
Ndeysaan.
Bam Cerno Birahim bu sëñ Modou Kara, point ñeent lanu. Bu rombee point rek xamal ni loolu matatul xarit. Xarit du bëri.
Noo gisee ak sa relation gu ni ñu koy xatee, lan ngay wax tey ak sa relation ak Wally Ballago Seck? Parce que gis nañu li nga xam ne nag moom moo di sa taxawaay ci côté am.
Wally Ballago Seck baayam laa ci benn côté, ndax Coon Seck mi ko jur, sunu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye mu di ko doxal ak man nag, te mbokk mën na laa sori te du la jege. Mbokk mën na laa sori te du la jege. Mais mbokk mën na laa jege te du la sori. Boo déggee fi may bëgg a waxee, xaw ma ndax dégg nga mam déet. Mën ngaa bokk ak nit loo xam ni amaana sax moo gën a jege li ma bokk ak Wally.
Mooy lan nga bokk ak Wally?
Sunu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, maag papaam ñoo bokk ndey. Ba pare ñi yaayam bokkal benn papam bokkal benn baay, maag ñoom ñoo bokk benn ndey. Kon Wally baayam laa direct. Mais mu di ko doxal ak man nag. Fekk naa ko Gàmbi, Soirée boo xam ne man defe woon naa ni sax gisuma.
Ndeysaan.
Ndax sama ay géer laa àndaloon ñu di ko wuy si. Mais bi ma séenee ci mbooloo mi, dafa leen ne jox leen Xaadim Mbay micro bi tam ñëw ci kaw scène bi.
Ndeysaan.
Ma ñëw keroog la nga ko joxoon man la ko jox. Jëlee na fii avion. Teg ko. Image bu doy waar nag, te loolu kenn mësu koo dégg. Yóbbu ñu Banjul, bi ñu demee ba aéroport danoo fekk vol bi am problème.
Moom Wally Seck. Loolu ban at la?
Moom Wally Seck. Mooy bi ma la mujjee fekk Gambie.
D'accord.
Danoo dem fekk vol bi am problème. Mais ci mbaax ga dafa luyee ji biis lix. Mais keroog bi mu luyee biis, ñi bokkoon ci vol bi war a dem ñëpp ànduñu woon ak moom, mais def na ne ñëpp dugg.
Ndeysaan.
Loolu ku baax a ko mën.
Dëgg la.
Yóbbu leen Banjul.
Dëgg la.
Yoral leen hôtel, ànd ak ñoom soirée ba ba mu jeex. Bi ma ñibbisee ba sama kër, man dafa am ku ma woo, ku tudd Baye Kebe. Xaadim Mbay, ma ne ko waa, mu ne ma Wally Seck moo ma booleeg yow. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne ma nee na ma jox la sa péjjëm. Xam nga péjjëm? Ma ne ko nee ko man liggéeyoo ma ci orchestre am. Nee ko man baayam laa rek, daf maa war a teral, teral na ma. Mu ne waaye nee na li nga doon lekk nag Banjul tam yoraloon la hôtel bi, sa weccit wi ci des daf la ko war a jox. Man nag du ma sete kenn fleur.
Ndeysaan.
Ndax suñu borom li muy terale doomu aadama rek terale na ma. Mais Wally Ballago Seck moo ko def, ma wax ko. Wally ak man ci téléphone yi, Wally ak man ci xaalis, Wally ak man ci nag yi màggali. Waaye loolu lépp li ko dàq mooy wóolu ma. Tey jii bu defoon morceau boo xam ne laaj na xalaat, daf may woo.
Ndeysaan.
Keroog bi mu wooyee Damel Amari Ngoone Sabel moo nu yeeyu ñun waa Kajoor ak Bawol, daf maa woo. Woo Youssou Dieng, ma ñëw, mu ne ma Amari Ngoone Sabel Fall lu ma koy wax? Ma ne ko da nga naan ko moo libéré Kajoor ak Bawol. Mu ne ma est-ce que bu nu waxee yeewu du gën a jib? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon ma wax yeewu muy Damel bii di jib. Te Damel nag maama ko njëkk a way. Ablaye Seck Njaareem, maam masaan di way sëñ Bamba ci pindum Njaareem lay taxaw. Maam ju mu am ci fara maaree ni Kajoor ak Bawol way na Damel xaar mbay ma jàgg.
Tey ñan lan nga mën a wax ci ñi nga xam ne nag ñoo di ay détracteur am? Parce que chaque jour nga dégg ñu waxal Wally lee, chaque jour nga dégg ñu waxal ko wax ju ñaaw wala wax ju bon tout le temps ci biir internet bi. Ñooñu loo leen di wax?
Ah, sëñ Mbàkke soxna loo borom Tayif dañu woon ku teral ña nga dendal ku leen ñee ñëw. Koo dégg muy critiquer ñi mu àndal ak li ñuy wax rek, ñee mbooloo mi mu àndal ak ni mu leen def ak ni mu fonke nitam moo tax. Ñii nu gisee nitam yi muy àndal ak moom ni mu mën a àndee, ndax man xam naa géwél yi nag samay mbokk lañu, xam naa artistes yi. Wally ku am kóllëre la, ku mu àndal defar na la te amul surga, amul suq, nawle la jàppe ñëpp. Kaasu kafe bi muy naan moom la leen di jox, man seetlu naa ko. Te moom ñoo may waxtaanandoo, ñooy lekkandoo, ñooy naanandoo. Waaye képp koo dégg rek mu wax ko loo ko war tax wala nga wax ko estafam, bëggoon a mel ni ñi mu àndal te ñi mu àndal bëggunoo woon a mel ni yow. Moo tax nanu bàyyi wax ju ñaaw.
D'accord.
Te ñi mu àndal it, bu fekkee ne am na keneen ku ci am jikko ju dul noonu, na nga ko bàyyi. Parce que artiste du continuer. Ndax loo gis mën a def ci am. Da ngay mën tey, suba doo mën. Te itam bëgg nga boo lëggatee li mu def barki démb ci armeelu yoo fii. Loolu doy na wane exemple ci ndaanaan.
Dëgg la.
Xam na ni moom ëllëg dana jot ñu ne ana Wally, ñu ne nekkatu fi, Yàlla na yéex.
Mu dem jënd place am.
Mu dem jënd place am. Loolu wane na ni
Fii la ko waxee woon biir Seneweb.
Képp ku may topp na nga maytu ne bis dana ñëw ñun la sa kër a ngi.
Mais sa wóolare di Thione Ballago Seck génn àdduna.
Sama mag.
Ñëpp defal ko hommage. Est-ce que mën nañ xaar hommage ci ki nga xam ne mooy sëñ Khadim Mbaye ci moom?
Waaw, dinaa ko defal hommage ndax morceau bi ma njëkk a def ci Wally boobu coono ngi dund. Maag Youssou Dieng ñoo ko def te këram la ñu dem weeru koor almadi boobu dëkkagul fii. Ñu ndogu ba pare mu ne Youssou Diop baa ngi noonu, dugg leen ci ngeen wax lu leen neex. Maag Youssou Dieng ñu dugg, mu daan ne seet leen lu ngeen di wax, ñu enregistré ko. Ma ne ko duñ wax ak kenn, yow la ñuy waxal. Ndax loo wax sa géer mu teral la rek, bu sa doom baaxee nga wax ko ko te dunoo ñëw nga teral lu kon yow lañ koy wax. Boobu coono ngi fi, waaye tey bu ñu doon rendre hommage coon, morceau boobu duñ ci soppi dara. Parce que lu ko coon wax ci ginnaawam rek, bi fi coon nekkee def na ko.
Dëgg la. Jamono ji nag l'émission tire à sa fin. Sëñ Khadim Mbaye, di la wax rek lan ngay tàggatoo ko mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com, waaye itam ban message nga leen di jox bu dee am nga ko?
Xanaa di bëgg nag ku baaxul woon rek mu baax, ku amuloon xol bu rafet mu jéem koo am, ku nekkuloon ci lu baax nga jéem cee nekk, te xam ni yàqalante amul sens, tas sa yaakaaru nawle amul sens, fenal sa nawle amul sens, fexe ba defe ni sa place nawle mën nga koo remplacer amul sens. Ndax place bii nga toog tey su ma la ci jëlee woon man du ma ci toog.
Dëgg la.
Kon ma bala ci nga toog ki loo am ñu bokk moo ko.
Dëgg la.
Te nit ñi ñu xam ne nag suñu borom Yàlla gëmul nelawul te du jaawale jëfi kenn ak Loolu laa doon wax, di la sant, di la gërëm, di sant Mbokki Seneweb bi nga xam ne yow nag moom da ngaa fonk sa liggéey.
Dëgg la, dëgg la. Macha
Ba pare am jom, mën a jël engagement. Barki dem dama am ku ma ni woon Seneweb daf maa invité, mu ne ma surtout Wally bi, ma ne ko waaw, ndax am na noo xam ne bu la ko nit defee gënal la sa ñëpp.
Dëgg la.
Te noonu la la def. buy tukki teg la ci wetam, ngeen ànd yéen ñaar.
Dëgg la. Sama mag la, ma koy nuyu de passage, Wally Ballago Seck.
Waaw, man xam naa la bu baax bu yàgg, mais su ma la gënee miin nag, gën laa fonk ni nga ko defa tax.
Ndeysaan.
Ndax sa soppekat léppam sa soppe la war a doon.
Dëgg la.
Te kooku du sama soppe, sama doom la, ko bëgg ma bëgg ko. Ñu ngi woon ak Medina Bikit fi nga toog ni ñuy nuyu waa Bikit bi bu baax, di leen ziar.
Serigne Mbacke Diong, kenn du moom.
Serigne Mbacke Madina Jong mu baax moomu. Di ziare tamit ku mel ni soxna maam say bintu Cheikh Mat Fadal. Di ziare bu baax a baax soxna mooy bu Cheikh Abdou Mbacke borom dër bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Ak Serigne Mountakha Bassirou, sunu xalifa bi nga xam ne moom lañ waroon a jiite ndax jiital, ndax tey dafa nekk dëkk bii di Géejawaay, sama dëkk. Gane sunu ñun waa Géejawaay gépp, ñu am mbégte. Soxna Baalee nga fa bu sëñ Mountakha mu Cheikh Son yi bu maa ngi koy ziar bu wér, maa ngi koy ziar.
Ndeysaan, macha Allah.
Koy ziar.
Macha Allah. Mu ngi noonu, yéen a ngi ko déggandoo, sëñ Khadim Mbaye lañ daal di dalaloon ci seen biir émission Au Calme. Nee naa la dégg ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne daal dina ko yëkkati comme niñ ko xamee rek. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Diong, borom Madina Boutique, nga xam ne nag moom it yàqul ci émission bi dara, bu di nit ko baax. Sama mag ji, yow it ziar nañ la bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon, beneen gox ak beneen i ndaanaan. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.